Oh man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm. Danga gumba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom may boy kon wero.
Mesdames et messieurs, du nouveau sur Adesor FM, la Tabaski approche à grands pas. Adesor FM 104.2 TV vous accompagne avec l'émission En route pour la Tabaski. Coiffeur, tailleur, vendeur de tissus, de chaussures, de moutons. C'est le moment de faire votre promo. Passez à la radio, parlez de vos produits, attirez plus de clients. Contactez-nous dès maintenant pour participer à l'émission. Infoline 75 449 11 19, 78 461 04 51, 33 981 59 32. Adesor FM 104.2 TV, la radio au service de la communauté.
Moi je suis unique. Ne leen susu man di lima. Oh man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ba léegi yéen a ngi ci seen spécial li nga xamante ni moom mooy promo tabaski. Ñu ngi ci wàccaay tabaski bi ba tey. Boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yéen tamit li nga xamante ne moom mooy wane jàmbaar yi nga xamante ñoo nekk fii ci diwaan bu Tambacounda ci seen promo tabaski bi. Tailleur, coiffeur, coiffeuse, commerçant, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Tey nag ñu ngi fii ci quartier Plateau, fii ci robinet Baro, ñoo seet si ki nga xamante ne moom it tailleur bu mag la, Jibi Création. Ñu daal di koy seet si moom tamit ci wàccaay tabaski bi, mu wax ñu nan lay waajalee tabaski bi ak yan modèle moo fi nekk, ban lan mooy création yi nga xamante ne daan na koy def ci tabaski bi. Moom lañ fas yéene àndal waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu tabaski bi. Ñu ñëw seet si Jibi fii ci quartier Plateau, fii ci robinet Baro, moom Jibi Création, tailleur bu mag bi nekk fii ci koñ bi. Jibi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar nañ la bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Ça va? Alors ñu seet si la tey fii ci suñu wàccaayu tabaski bi. Ñaw yi fu mu toll?
Ah, ñu ngi ci kawam rek. Di góorgóorlu rek, jéem a satisfaire client yi. Vraiment xam ngeen ne ñu ngi ci événement bi. Vraiment préparation tabaski métti na trop. Avant tout d'abord di leen féliciter. Vraiment féliciter waa Adesor FM 104.2. Seen liggéey rafet na trop. Te Tamba ak li ko war ñu ngi leen di seetaan bu baax a baax. Di leen wax ne jërëjëf, fi ngeen teg seen tànk foofu la.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Mbaa liggéey bi méttiwul, yomb na?
Bon, métti na, méttiwul. Métti na d'une part parce que liggéey boo gis, liggéey bu yomb amul sax d'ailleurs. Wax dëgg Yàlla, waaye nag aussi tamit gannaaw ci la ñuy suturlu, vraiment dañuy naan neex na. Parce que nit ki moom foo amee fi ngay suturlu rek, vraiment da ngay sant Yàlla.
C'est ça. Alors ñu seet si la ci tabaski bi, lan mooy liggéey bi, fu mu toll, collection yi, ñaw yi, góor yi ak jigéen ñi?
Waaw, xam nga ne Jibi Création Couture nag vraiment day créer chaque fois. Donc dañuy liggéey bi dañuy ñëwal góor, di ñëwal jigéen. Dañuy daam ña, dañuy def simple aussi. Donc moo tax it vraiment commencé nañu def ñaw ci wàllu góor ak jigéen. Gis ngeen ne bii nii, macha Allah. Donc soxna Dandio, comme ni ma la ko waxee rek, Jibi Création Couture dañuy liggéeyal góor, di liggéeyal jigéen. Gis ngeen bi yére bu góor la, macha Allah.
Xale bu góor.
Waaw, yére xale bu góor la. Donc simple lañ ko ñëwoon nii. Gis ngeen décoration.
Lii ban tissu la?
Waaw, tissu la pirate. Donc gis nga ni ko créé nii ak Waaw, jaxase ko ak noir.
Marron noir.
Donc voilà. Bu loolu weesoo itam, ñii bii tamit dëgg Yàlla, gis nga bi tamit yére góor la. Voilà, bi tamit yére góor la boo xamante ni vraiment dañ kaa ñëwee ak mooy machine ordinateur. Xam nañ ko yore.
Defal ko tuuti design.
Waaw, defal ko tuuti design. Rien que pour satisfaire client yi. Voilà, mais dañuy def aussi en même temps 217 wala yu jigéen.
Ah, yu jigéen.
Waaw, yu jigéen, gis nga Waaw, bi grand mbubb la.
bi grand mbubb la.
Dëgg Yàlla.
C'est très joli.
Lool, macha Allah. Donc tamit vraiment lii yëpp pour bégal jigéen ñi aussi tamit, parce que ñoom tamit ci la ñuy bokk. Mais dañu fàtte aussi góor yi nga xamante ni vraiment ay ndaanaan lañu. Parce que bii tamit
Bu ñu xëyee sañse ba jekk julli ji.
Waaw, gis nga. Double Gis ngeen ñu ko ñëwee nii.
C'est très joli.
Macha Allah, double baax la, gis nga. Boo gisee da nga yaakaar ne ñaari ñaari mbubb la. Alors benn mbubb la. C'est ça. Bii en même temps aussi am na ay taille basse. Yaa taille basse bi tamit vraiment ci la bokk. Jigéen la, xam nga dafa simple te rafet, macha Allah.
Ok, d'accord. Alors ñaw yi jamono bi fan la toll? Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw ak wàccaay tabaski bi? Gars yi ñuy wax ne dëkk bi neexul, est-ce que clients yi ñëw nañ bu baax?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ñëw petit à petit.
Merci.
Donc Dëgg la, dëkk bi neexul. Waaye dañuy vraiment dañuy comprendre quoi, parce que wax dëgg Yàlla, su dëkk bi neexulee aussi dañuy ñëw. Kon bu naqaree tamit, suñu buy ñëwee tamit war nañu leen mën a comprendre. Aussi jéem leen satisfaire. Parce que ñun ñëpp benn lañu.
Ñaw yi dafa cher nag de, tailleur yi, gars yi ñuy kaas de.
Non, dina la xamal leen, ñëw seerul Tamba. Ñëw seerul Tamba, lu tax? Parce que fourniture bi moo fi seer. Te boo xoolee tey ak Tamba, ñëw lu muy jar Dakar, ñu ngi ko ñëwee Dakar, benn taille basse par exemple, Dakar ñu ngi koy ñëwee par exemple ay 15 000 francs, 20 000 francs, maximum 10 000 francs. Mais Tamba fi, taille basse ñu ngi ko ñëwee ay 5000, 6000, 7000, 8000. Comprendre? Te nga xool ne que par exemple à Dakar foofu moo gën a yomb fourniture, maanaam lu mel ni wuñ ak popeline ak yo consort. Foofu la gën a yombee, mais foofu la gën a seere. Par rapport ak koo xamante ni mu ngi Tambacounda, fourniture bi fii la gën a seere te ñëw bi fii la gën a yomb.
D'accord.
Waaw.
Alors commencé ngeen fanaan?
Waaw, commencé nañu fanaan. Waaw, commencé nañu fanaan bu baax a baax. Parce que loolu yëpp soo gisee lu ko waral mooy dañuy bëgg a satisfaire client bi. Parce que bëgg ñu fausser rendez-vous. Te donc bëgg nañ balaa Tabaski di jot, képp koo xamante ne Yàlla def na vraiment mu ñëw pour ñu ñëw.
Livrer commande yi.
Ñu livrer commande yi yëpp. Incha Allah, moo tax ñuy fanaan.
D'accord. Alors tey si liggéey bi, est-ce que am ngeen ci ay jafe-jafe tuuti?
Waaw, jafe-jafe moom mënut a ñàkk, parce que nit ki moom fi ngay liggéeyee foofu ngay amee jafe-jafe. Donc jafe-jafe bi mu commencé moom ci dafa commencé d'abord ci prix bi. Parce que da ngay gis koo xamante ni day bëgg modèle yoo xam boo xamante ni vraiment modèle bu seer, te alors que moyen bi demeewul noonu. Te vraiment sa client démb la, donc doo bëgg a vraiment mu demee noonu. Donc da ngay xool rek li nga xamante ni nga mën a jàpp, nga jàpp ci. Ba mun ko satisfaire.
Ñawal ko lu rafet.
Ñawal ko lu rafet.
D'accord.
Malgré après prix bi day fekkee macha. Kii baaxul.
Looy wax client yi ak client yi jamono bi?
Bon, client yi ak client yi.
Ciseau d'or bi fii la nekk.
Waaw, fii la nekk. Fii mooy Jibi Création. Donc di leen naan rek, bu ngeen ñu bëggee jot rek, ñu ngi ci plateau Robinet Baro. Donc suñu numéro de téléphone 77 033 11 64. Te dañuy def damina góor ak jigéen. Donc day ñëw aussi simple. Donc incha Allah képp ku fi ñëw dinañ ko jéem a satisfaire. Incha Allah tamit dinañ gën a respecter rendez-vous yi ci kattanu Yàlla.
Merci beaucoup Djibi, amoon nañu mbégte vraiment seet si la tey.
Ok, merci beaucoup soxna Dado, di leen jaajëfal bu baax. Di jaajëfal aussi Adesor FM 104.2, di leen wax ne vraiment merci beaucoup. Ci kaw ci kanam.
Merci, jaajëf, merci beaucoup. Merci beaucoup Djibi, merci beaucoup. Alors nii la ñu koy defee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy tailleur yi, commerçant yi, bàyyiwuñu kenn. Dinañ dem ci yeneen atelier, fësal yeneen aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeykat yi ci li ñuy yëngatu. Nii la ñuy ànd ak yéen ba Tabaski bi incha Allah ci kàttanu Borom bi beneen yoon ci bëlee dàkk. Merci beaucoup.
Oh man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm. Danga gumba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom may boy kon wero.
Mesdames et messieurs, du nouveau sur Adesor FM, la Tabaski approche à grands pas. Adesor FM 104.2 TV vous accompagne avec l'émission En route pour la Tabaski. Coiffeur, tailleur, vendeur de tissus, de chaussures, de moutons. C'est le moment de faire votre promo. Passez à la radio, parlez de vos produits, attirez plus de clients. Contactez-nous dès maintenant pour participer à l'émission. Infoline 75 449 11 19, 78 461 04 51, 33 981 59 32. Adesor FM 104.2 TV, la radio au service de la communauté.
Moi je suis unique. Ne leen suusuma di